Di nuyu itam suñu wayjur wi toog te baax lool, di Pape Mouhamadul Muxtaar Kébé. Moom dafa di sang. Pape Makhtar royuwaay lañ ko def gannaaw ba mu doonee baay. Pape Makhtar wéttal lañ ko def. Pape Makhtar soppe lañ ko def. Waaye dafa am ñu ci jiitu nag, ndax soppe góor ga la woon, Mawlana Cheikh Cheybat Alhamd. Xëy na moo ñu ci xajal rek, waaye nag du tee rek sopp nañ ko. Biñ koy xam ay xale yu tuuti lañu. Maa ngi fàttaliku bi ñuy dem Fass Touré te sam pap bind lettre jox ko Sëriñ Babacar Touré, yónnee ko ne ko dinaa yónni samay doom ñi ñëw ci daara ji. Mu wax maam Abdou, maam Abdou kontaan ci lool. Keroog bi ñuy dem, Pape Makhtar mu baax mi la ñu booleel. Mag nag buy jël njabootam di ko yóbbu ci barab, am kum leen booleel, kookoo ko doy. Ki ko doyoon ci ñun mi ngi nii, te ba tey moo ko doy ci ñun. Mu yóbbu ñu, ñi ngi àgg yoor yoor, su ma juumul àllarba la, boori tisbaar. Mu ànd ak rakkam Papa Alioune Badara Kandji bu maam Abdou. Keroog moo ñu teg ci loxo sëñ Babacar. Keroog mag moom la ñu bokk mbuus, waaye mbuus ba nag dafa mel daf ko xaw a bënn. Man daal bi mu ñibbee ma xool dëkk bi nekk amul courant, ndekete boo bëggee ndox da ngay rooti ca forage ba. Ma ne Pape Makhtar de bokk mbuus mi xam naa ne te Yàlla ko bënn. Fi ma sànni daal bàyyi ma fii ci xale bu am 11 at rek. Ndeysaan, saa yu ñu ñëwee nag jóge daara, maam Abdou tatagal ñu, gàttal ñu, waxtaan ak ñun. Bu ñuy dellu itam Pape Makhtar mii lay woo ne ko Makhtar, ndax xale yi mën nañu dellu? Bu ñu amee 15 fan rek mu ne bismillah, nañ waaj. Daal di toog ndeysaan, yeesal njàppam, toog ci fauteuil ba ak karaw bu rafet ga. Ndeysaan ne Makhtar ana xale yi? Mu ne ko papa ñi ngi nii toog. Mu ne nuyul ma leen. Pape Makhtar ne seen maam leen mi ngi leen nuyu. Ndeysaan wax ak ñun. Maa ngi ci benn audio boo xamante ni fii audio bu daw yaram la, 93. Mi ngi ñuy yëpp di ñu dénk Pape Makhtar, di ñu ko jottali. Bu tuddul woon tur da ngay jàpp ne maam Abdou ñi muy waxal am nañu 50 at, te boobu ay 13 at la ñu am, 14, 16 at xëy na. Waaye day wax ak ñun mel ne kuy wax ak ay mukallaf, ndax xam li ñuy xaar ëllëg ak ni mu fiiree ci njaboot. Bu waxee ba daaneel ne Pape Makhtar neel xale yi bu ñu juum, bu ma juumee nañ ma baal ak li ma bëggal sama bopp laa leen bëggal. Ne kon boog bismillah, ñu ñaan Pape Makhtar yugal ci oto bi ànd ak ñun delluwaat ca daara ja. Pape Makhtar ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di lay ziar bu baax. Ah waaw, ah Pape Makhtar, waaw waaw, ah kay, waaw Makhtar day dem, waaw Makhtar jotal ba sama nuyoo. Góor gi nag xam naa ni waxoon na ne Pape Makhtar na ko jottali nuyoom, waaye comme man dama jiitu woon Pape Makhtar di taalibeem, man Pape Makhtar maay premier taalibeem, Pape Makhtar moom maay premier taalibeem. Ah Pape Khalifa itam nee na Pape Makhtar bi muy jël wér ci Maam Abdou Aziz Dabakh ci Jaksaaw, Pape Makhtar Kébé la ko boole mu jox ko charte yi. Kon Pape Makhtar sa ñaari taalibe gi nii, xam naa ni daal xanaa ñu jox la rek Kébé.
Xam naa ne Serigne Cheikh dafa baax rek, waaye kàddu yi fi jib doy na sëkk yóbbal. Yàlla nañ ko dégg te jariñoo ko. Yàlla laabalal ñu sunuy ruux, defaral ñu sunuy xol, sellalal ñu sunu ay bakkan ba ñu mën a juboo ak suñu borom. Li ñuy wax ne aada aduwika nafsuka allati bayna jambayk, noon bi gën a metti ci noon yi du ko ngay jàmmaar loolu yore xeej wala mu yore xeej, mais moo di bakkanu doomu aadama. Bakkan moom bu defaroo rek doomu aadama jubóog boroom dafay yomb. Yàlla nañ ko Yàlla boole defaral. Boo gisee mag ñi doon tarbiye jaboot gi, loolu rek la. Da ngay ñëw ñu xool la xam te loolu ci sallallahu alayhi wa sallam la tàmbulee. Saxaaba yi dañ daan ñëw ku nekk di ko laaj, waaye boo ko laajee xam na sa xaal, li nga manqué rek sa tontu noonu lay tombeel. Waaleykum salaam. Sekk sekk, jërëjëf sekk sekk sekk, ñu ngi koy ziyaara ba léegi bi may ñëw rek sama xel a ngi ci moom fa tabarakallah, ndax yàgg dañoo dese ci daayira bi nekk fii ci LPA ci njaboot gi, chaque année ñoo fa daan bokk di daje. Ku masaana laaj sang bi ne ko nangam ak nangam, lim lay tontu mooy li nga manqué.
Da nga gis ko ñëw ne ko yaa rasulallah, dama bëgg nga dénk ma. Moo xam ne yow téyewoo sa làmmiñ, waxkat nga, jëwkat nga, doo wax dëgg, foo toll yaa ngi boyal sa làmmiñ ci deru gor ñi. Mu ne la téyel sa làmmiñ, ndax xam ne ne loolu moo la manqué. Nga gis ko ñëw ne ko yaa rasulallah, dama bëgg nga dénk ma. Mu xam ne yow da nga gaaw a mer. Mu ne la taxdab, bul mer. Kon da doon defar doomu aadama. Nga gis koo xam ne dafay dëng ay waajuram, boo ne ko yaa rasulallah, dama bëgg nga dénk ma wala nga wax ma yoonu raccourci bi gën a gaaw pour àgg ci Yàlla, mu ne la demal nga toppatoo sa ñaari waajur, ndax xam na ne yow point boobu da nga ko manqué. Kon moom kaana murabbiyan. Tasawuf nag man dama lay wax ne awwalu suufi, suufiyanke bi njëkk ci lislaam mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax li tasawuf di ëmb min xaytul madmun wal muxtawa, moom moo ko dund, donte tur wi amul woon, waaye nag muxtawa tasawuf wa madmunuhu moom la sang bi dund min xaytu zuhdu wal warau wa taqwallahi tabaraka wa taala wa taxalli an kulli xuluqin dani wa taxalli bi kulli xuluqin saniy. Moom la sang bi dund tiwaala xayaatihi al mubarak. Loolu moo fi jaar ndono ba agsi ba fii, dara lu bees amu ci. Bu dee yiñ ci boole te bokk ci, mais dañ koy seppi rek sànni ko, dund li ñu war a dund. Am na yuñ ci boole te bokk ci, kenn du ko werante. Loolu nag du yàq ci biir l'islam sax, am na luñ ci boole te bokk ci, mais du tax l'islam bon. Loolu dañ koy sempi sànni rek, tabarakallah. Kon yàlla nañ Yàlla dolli sutura bu baax a baax. Wallaay léegi rek la ma soxna Safi Mouhamadul Habib di ma yónnee benn audio di wax ne ci jataay bu tedd bii nga xam ne ci weeru koor la ak jaamu Yàlla yu tedd yi fi nekk, ñi ngi fàttali ko suñu kilifa gu tedd goo xam ne daf ñu quitté bu yàggul, di sëtu Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu, di boroom xam-xam, di jàngalekat, di yarkat. Boo toogee ak moom da ngay jël sa xalima, yor sa këyit, muy wax ngay noté, da ngay mel ne élève ci kanamam. Mu di Chérif Sidi Mahmoud At-Tijani, yéen ñëpp xam ngeen ko, mu génn àdduna bu yàggul. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko soob, wa yafaalu fi mulkihi ma yasha, taala al ilahu wa jalla al hakam, te la radda li qadaihi wala muaqiba li xukmi. Ñu ñaan Yàlla fa mu nekk tey di noppalu ca wetu ay maamam, na ko gënal fi mu bàyyi ko. Kilifa gu tedd la, kilifa gu baax la, jàngkat la, yarkat la, tettekat la, ku am tawxiid, léppam daf ko boyal Yàlla. Mas na am lu ma sàkku ci moom, yàgg na booba góor gaa ngi fi, mu ñëw ziyaara góor gi bay dem, ma dab ko ne ko Chérif daal dama am aajo, bëgg nga ñaanal ma ci. Mu yëkkati benn ñaan bu gàtt jox ma, ma dem bay dem woo ma ñëw, mu ne ma indi, ma jox ko ko, mu ne ma bàyyil ak Yàlla sa bopp, bàyyil Yàlla mu tànnal la. Waaw, ku baax la, nekkoon kenn ci góor gi, bëgg góor gi lool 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 lool. Koo xam ne kii dem nga di sëtu Cheikh na Tidiane Chérif, di sëtu sang bi, nga dem ba ne sama xol fii ci Alxaaji Abdul Aziz àgg, sama baay sax àggu fa. Cofeel mënul passé loolu, mënul passé loolu. Bëgg Cheikh Alxaaji Malick Maodo, loo wax mu ne Xaaji Malick, Xaaji Malick, Xaaji Malick, Safiya, Safiya, tabarakallahu. Ndax ñoom la leen góor gi boole loon lu mat 50 at. Góor gi yëkkati Xaaji Malick ne ko yàgg soxna Safi, yéen laa féetale shurafa yi, ñuy dal foofu ba tey jii, dara soppeeku ci, macha allah. Kon ñi ngi tëj waxtaan wi, guddi na te jullee gu ñu tàkkusaan, te suñ paree balaa ñuy dem dañu bëgg julli fii balaa ñuy dem, ndax bëgguñu Muxtaar mi génn te julli wuñu. Waaw, kon ñu ñaan rek, tabarakallahu. Ñi ngi nangu, ñi ngi ziyaara kilifa yu tedd yi bàyyi ko ba wura maadi yu, macha allah, ba di leen ziyaara. Alxaaj Idrissa Seck ñu ngi koy ziyaara, ndax mag ñu baax ñii kat ñoom la ñu Yàlla ruse. Sang bu tedd bi nee na bu dul woon ak ñett Yàlla tukkal na àdduna, bu dul woon ak mag ñi nga xam ne dëddu nañu àdduna, wan nañ ko ginnaaw, seen itte yépp moo di jaamu Yàlla. Waaw, ñooñu Yàlla daf leen di rus. Ak xale yi nga xam ne ay tuut tànk lañu, ñi ngi sëgg ci seen weenu yaay di nàmp, ak bàyyi ma yi nga xam ne ñi ngi ci àll bi di for, bu dul woon ak ñett ñii kon Yàlla tukkal na àdduna. Kon mag ñi ñi ngi leen di ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, seen mbaax ak bëgg njaboot moo tax ñu ñëw, mais amoon nañu ngànt. Di nuyu meeru dëkk bi bu baax a baax, fàttewuñu itam suñu mbokk mu baax mi di Alxaji Moussa Sy, da ko Sëriñ Cheikh waxe. Yàgg nañoo tase fii ci parcelle, daje bu ñu fi mas a am lu daayira tuuti tuuti, Xaji Moussa mosul xeeb kenn, day ñëw toog ba waxtaan wi pare. Def.
Def ci alalam, def ci léppam, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Alxaaji Jamil Sané moom itam ñu ngi koy nuyu en tant que maire, di nuyu soxna Ami fa tabarakallahu jonn, ni ko sëriñ Cheikh waxe, di kenn ci Cheikh Alxaaji Malick Maodo. Tiwaawan du ko tardé, donte day soox di ñëw, dana ànd ak njabootam ñëw. Ak Adja Koura Sène moom itam kadalik, ñoom ñooy magi sax-saxi daayira bi ak fédération bi. Suñu papa ju baax ji nekk fii di papa Alxaaji Ndari Ñang, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, tabarakallahu, di sang ci góor gi. Ànd nañu góor gi mu ñëw ba fii seet si ko, macha Allah, ak suñu mbokki jolof jolof yi, suñu mbokki waalo waalo yi, jullit yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu di sant. Alxaaji Habib Bousso moom itam ñu ngi koy ñaanal, moom moo jiite fédération bi. Xanaa ngant moo tax teewul, waaye jabootam ñi ngi fi, sëriñ Mansour mi ngi fi, di kenn ci sëriñ bi moom itam ca bàyyi yàlla woon, macha Allah. Xaji Issa Touré moom itam di jàmbaar, jàmbaaru fàkki tëdd, loo xew ci xadara bi rek moom itam mi ngi ci alalam, te teewaayam ak njabootam, macha Allah. Sëriñ Mor Diop, macha Allah, doomam mi ngi nii toog, moom itam di kenn bi ñuy laajal jumaay Tiwaawan, lu am solo la sas njabootam. Ba mu pare ma ànd fa ak sëriñ Mansour Dabakh, mu jébbal ñu ko, ñu jox ko xalifa bi, macha Allah. Nga nuyul ñu ko baax a baax, ziyaaral ñu ko. Ci mag ñi la bokk moom itam. Mag ñooñu nag dañ jar di bége, di jar di leen ñaanal Yàlla, ndax ñoom lañ fi dese. Yàlla na yàgg bu baax a baax a baax. Xaji Taala jërëjëf, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Xaji Caane jërëjëf. Papa Abdou Guèye, góor gi Mbay Guèye, macha Allah. Njaga Diop, macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaw waaw, di la yàlla na Yàlla fay leen. Mansour tout le temps dañuy gis ndeysaan, Mansour Guèye sa rak ah moo la mag, ah macha Allah. Abdourahmane tout le temps dañuy gisee fi tabarakallah. Yàlla na Yàlla yeesal seen yërmande ñoom ñëpp ñuy jiitu. Mbokk yi daal loolu moo doon kàddu yi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor. Koor gi yàlla na àgg ak jàmm. Lépp lu ci rëcc ci ay njuumte yàlla nañ ko Yàlla sellalal, di baalu xaq ñëpp. Képp kuy jullit di wax ashhadu an la ilaha illa Allah, ñu ngi lay tàllal loxo mbokko. Waaw, suñu xol yi ñaanuñu Yàlla bañ ci benn jullit, ñaanuñu ko Yàlla. Ku dul jullit sax nañ la bàyyeeg sa borom. Li Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo di wax na nañu bàyyi Yàlla ak jaam ñi. Benn waay dafa mës a def benn tojaange, benn waay giñ ne kii de li mu def rëy na rëy goo xam ne Yàlla du ko jéggal, safara la jëm. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na waa jooja Yàlla ne ko ki ngay wax jéggal naa ko, yow moom lay yóbbu safara. Kon nañu bàyyi Yàlla ak jaam ñi. Waaw, rafet njort, bañ a wóolu pexem Yàlla te góorgóorlu. Loolu moo doon kàddu yi. Bu ko defee ñu ñaanal Chérif, bu ko defee ñu jéem a julli ndax waxtu yu jot na. Ñu ngi nuyu Serigne Cheikh bu baax a baax ci résumé bi mu def. Am na solo, waxtu yu moo ko mayul, waaye thème bu am solo la boo xam ne fu ñu toll war nañ koy waxtaane. Xaji Ousmane fekkewu ma waxtaanam, waaye wóor na ma ne rek macha Allah tegu na ni mu war a tegu, ndax moom itam boroom xam-xam la, fa tabarakallahu, di jàngalekat, di murabbi, bëgg papaam sëñ Maodo lool lool, macha Allah. Waaw, du tardé daray Tiwaawoon, du tardé daray xadra bi moom itam. Xaji Babacar jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. Yaag Xaji Moustapha, fédération bi da ngeen a bokk ci pilier yi nga xam ne yéen a ko ŋànk ak ñi ngeen ko seqal ñëpp nag, ci góor ñi ak jigéen ñi. Bëgg sëriñ bi lool, def ko kilifa, def ko royuwaay, mu jaral leen lu ne. Kon sëriñ baa ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant. Léegi bi ñuy ñëw rek fa lañ jullee tisbaar, dégg nga, ñu ñaan tàggu ko. Fekk man ma demoon ci beneen njabootam yu nekk fële ca unité 2, Alxaji Ablaye Ndiaye bu soxna Mbaye Guèye, ñoom itam ñu amoon daje, ma demoon fa jox leen kàddu sëriñ bi, door a ñëw fekk sëñ Babacar ak imam Adama Ba ak sëriñ Cheikh ak Xaji Ousmane ak mbokk yi ñu ànd lépp. Fekk fi ak Clédor Samb, macha Allah. Clédor itam dañ koy ñaanal ndax fu ñuy dem ñoom itam ñooy ànd di dox mission bi, muy fii muy Gàmbi, fu mu toll du sonn, sawar lool, loo ko sant wala ngay toog mu taxaw ci indil la ko. Kon moom itam ñu ngi koy sant, te way juram noonu la mel ci xadra bi ak mbokkam yépp nag fa tabarakallah. Waaye biñ ñëwee fekk fi nag soxna Faatu ak soxna Faatu, vraiment gën nañu sant Yàlla, ndax di ko sëriñ Mansour di waxe ne góor ñi rek mënuñu dem bàyyi jigéen ñi, il faut que dañuy jàppalante. Wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad. Waaw, fu Yàlla tudde jamu muzakkar salim, ataf na ca jamu muannas salim, innal muslimina wal muslimaati Wal muminina wal muminaati. Ba mu demee ba ca pay ga nag, góor ñi la tudd min baabi taxlib, waaye lu góor ñi am rek jigéen ñi dañ koy am. Aadda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima, ñoo koy bokk. Man damay ñaan jigéen ñi, Yàlla na ngeen duy ba diigal, Yàlla na ngeen am ba doyal, door ñu jox ñun góor ñi. Waaw, ndax ñun moom coow lañ fi nekke, ñàkk njariñ, bari coow, bëgg kilifteef, fa tabarakallahu. Waaye fàttewuñu itam suñu mbokk mu baax moo xam ne Sëriñ Cheikh li mu wax ci moom, ñun loolu la ñuy wax ci moom, mu da Xaji Bokar Njaay mii, fa tabarakallahu. Ku ci nekk ci ñun teral na la. Xaji Bokar, Yàlla boo tàqali ko teraanga, yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla fay. Ñi ngi baalu xaq bu baax a baax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi ñaan rek li ñu jàng fatiha, jàng salaatul fatih, def ko hadiya ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam, Cheikh na Tidiane Chérif ak njabootam, yéene wala ci suñu kilifa gu tedd googu du Chérif Sidi Mahmoud. Yàlla bu Yàlla dañ di dotti shaabiba ridwanin wa ruhma wa barakatin ala ruuxi tahirati sharifa ak ñamu tëddal ñëpp ak mbokki jullit yëpp. Su paree ñu jox kilifa yi ñu ñaan, après ñu julli.